Bari ñu ngi doon foog ni sax Cheikh Bara Ndiaye loxoom génnul ci loolu, ndax xam nañu moom ñaankat la te day ñaan. Ñu bëri foogoon nañu sax Cheikh Bara Ndiaye moo def ay pexeem ba tax loolu dal Cheikh Omar Diagne. Waaye Cheikh Bara Ndiaye génn na leeral ne moom jotewul ak loolu dara, moom du yéene def nit loo xamante ni lu bon la, rawatuma di ko yéene kaso ba tax muy yëkkati kurusam wala muy ñaan pour ñu tëj nit kaso. Waaye loolu nag dafa tombe. Kon jamono boobu la woon. Kon mu mel ni ki jamono boobu Cheikh Bara Ndiaye ci la doon xeex xeex bi, mu mel ni wéetoon na ci. Ñu dem na ba gis na régime boobu nag jóge na fi, régime bii ñëw, te régime bi ne ku nekk xam ne ne am na ñu bëri tey ci communicateurs yi, ci yenn sëriñ yi, ci yenn journalistes yi, ci yenn musiciens yi, bari na daal ñoo xamante ni tey jii ñu ngi yore seen làmmiñ di tal tali, di wax lu ñor ak lu ñorul, lu ñàkk fayda ñu koy wax. Dara waralu ko lu duy bëgg nañoo opposé ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk pouvoir bi fi nekk ni actuel, ndax li ko waral mooy seen intérêt yi nga xam ne dafa menacé wu, ndax li ko waral mooy régime bi nga xam ne moom moo leen daan servir alal ji nga xam ne moo leen daan dundal dafay jóge, mu nekk régime mu Macky Sall. Kon mu mel ni ki kon loolee ba nga xamante ni am na, gis nañ ne nag ci la Cheikh Bara génn ginnaaw ba nga xam ne dem na tukki France wala Europe. Ca France googee la nekk, def benn révélation bu doy waar, mu ñëw nag démasqué nag ñooñee nga xamante ni ñoom lañ fi wax sànq. Bëri nañ sax, man gars yi mënu ma leen jàpp, waaye daal Ceddo Murid ci la bokk, Serigne Khadim Bousso moom ci la bokk, ak waajooju nekk Lamp Fall TV, mooy borom géej gi. Waaye Cheikh Bara, li am solo ci waxam ji, ci ni ñu nga xam noonu lañ ko déggee, dafa nekk wax joo xamante ni wax ju am solo la, ndax Cheikh Bara dafa ñëw wane ne lii politique la, te ñii di ko def nii benn maanaam groupe lañ boo xamante ni ñoom ñëpp dañuy dund ci li nga xamante ni moom mooy alal. Maanaam li ñuy wax ci yoonu Sëñ Tuubaa di ko xeex, xeexuñu ko te Yàlla rek tax, waaye alal moo tax. Mu ne nag am na ci firnde, ci la indi firnde gi nag ba tudd ci Sëriñ Xaadim Bousso. Waaye bi mu ñëwee tudd Sëriñ Xaadim Bousso, moom dalil yi nga xam ne indi na ko, maanaam indi na lépp li nga xamante ni ay seede la, maanaam fi nga xam ne jaar na fa ak moom bi ko Ceddo Murid woowee, ñi leen woo ba ni nga xamante ni woo na ko Sëriñ Xaadim Bousso, ba Sëriñ Xaadim Bousso ba mu Sëriñ Xaadim Bousso woo ko këram ba mu dem fa reer, bañ fa reer, oto ba mu fa demee, na nga xamante ni noonu lañ fa seqewante ay kàddu ba ni mu fa jugee. Cheikh Bara leeral na loolu yëpp. Léegi nag bi nga xamante ni loolu yëpp Cheikh Bara wax na ko nag, mu mel ni kon démasqué na yenn ci ay façon nit yoo xamante ni xam nañ leen ci yoonu murit, te jamono ji ñu sóoru xeex bi ba tax tey ñu bëri di laajte ndax affaire bi Cheikh Oumar Diagne li mu wax yoonu murit rek la ko wax wala tarixe yëpp la ko wax, ndax gisuñu yeneen tarixe yi jóg attaque ko xeex comme ni nga xam noonu la ci murit di xeexee. Loolu ñu bëri tey ñu ngi koy laajte. Waaye mu mel ni ki Cheikh Bara dafa ñëw gindi ci li nga xam ne mooy askan bi, ndax dafa démasqué ñi nga xamante ni ñu bëri ci ñoom ñoo xamante ni ñoom ñoo sóoru xeex boobu, xamal ne ñoom alal rek moo tax ñu koy sóoru. Waaye nag Sëñ Xaadim Bousso moom génn na tamit ne day tontu, waaye li gën a daw yaram ci li nga xam ne moom mooy tontu bi nga xam ne tontu na ko, te man ma am ci mberteel ak gàcce gu rëy, mooy ne man dama jàpp ne nit ki bu fekkee ne dafa ñëw am lu mu la tuumaal, muy tuuma yoo xamante ne nag daf ciy indi ay firnde yu leer nañ yoo xamante ni Sénégalais yëpp tam nañ ci seen bët. Man ma jàpp ne kon mbir moom bu fekkee dal na sa kaw, yooyu itam booy ñëw di leeral da ngay weddi génn tuuma ba mu set wecc. Waaye Serigne Khadim Bousso nag wax fa dëgg Yàlla, ku nekk gis na ne noonee nga xamante ni maa ngi doon sëñ Mbàkke sax, waaye sëñ Khadim Bousso docteur la, maa ngi jégalu si Mbàkke gi ma ko sant la woon. Sëñ Khadim Bousso moomu ñu ngi gis ne bi mu ñëwee dafa dem directement rek attaqué Serigne Bara, dugg ci fameem, dugg ci vie privée am, ci ay waajuram, ay fajkat la. Loolee nag gàcce la gu rëy goo xamante ni tey xam naa ni moom njabootam am nañu gàcce gu rëy rëy ak ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom. Ndax li ko waral mooy bu fekkoon ne dafa ñëw génn li nga xam ne mooy tuuma boobu sax, à la rigueur nit ñi dinañu am xel ñaar ne est-ce que mbir mi kon nekkul tuuma, waaye dafa ñëw gën a dëgg li nga xamante ni moom mooy waxi Cheikh Bara gi. Man noonu dégg-dégg boobu laa ci am. Loolee nag ma gëm ne nag ñàkk nekk si lu jub dong moo ko waral, parce que Cheikh Bara li mu wax dafa am firnde yu leer nañ yoo xamante ne neexut a weddi. Tey waxoon na leen nag Serigne Khadim Bousso mënu koo weddi, te Serigne Khadim Bousso tamit malheureusement mënu koo weddi, parce que bi mu ñëwee dafa dem attaqué ko ne dañuy werante, te Cheikh Bara werantewul. Cheikh Bara dafa ñëwoon di gindi ñi nga xam ne ñoom ñooy patriotes yi, li nga xam ne sooboo nañu ko ci xeex bi, te fekk ne ñi nga xam ne ñoo jiite xeex bi dëgg-dëgg ñooñu, li tax patriotes yi di xeex ak ñoom li ñuy xeex du benn, waaye ñoom seen intérêt personnel ak xaalis bi ñu mën a gagné ci xeex bi moo tax ñuy xeex. Loolee la nag Cheikh Bara ñëw sax doon leer de leeral, mais Cheikh Bara ñëwutoon sax pour attaquer leen moom directement rek pour attaquer leen. Loolee nag moom moo jox dëgg ki nga xam ne mooy Cheikh Bara, ndax waxam ji dafa leer naññ te kenn mënu cee tegg lu doy na tarfatale ne. Serigne Khadim Bousso nag wax dëgg Yàlla nag lii moom gàcce gu rëy la ci moom, ndax nit ki tuumaal la nga ñëw war ko tegg tegguloo ko, nga ñëw dugg ci ay vie privée, loolu lu rusul la, ñu ngi koy ñaaw lu te di ko dénoncé. Tey wax ne nag régime bi fi nekk actuel nañ jóg ci lii ci nu mu gën a gaawee, ndax ku nekk xam na ni lii du mën a continuer. Li tax mooy Cheikh Omar Diagne mi ko wax moom si jëmmi boppam ay mbiram lu jara lijjanti la, ndax ku ko bàyyi ci nguur gi Ëllëg mën naa indi leneen loo xam ne catastrophe lay doon, ndax ci wàllu diplomatie entre pays ak pays, muy diggante Sénégal ak Maroc, loolu mu fa wax rek. Te si loolu sax jàpp nañu vidéo bi yàgg la, waaye loolu tamit lu doy waar la, ndax jamono bi nga koy indi nii mën na indi jaxase lu bari ci li nga xam ne moom mooy régime bi actuel, donte na vidéo bu yàgg la, te boobu nag nekkul woon ministre, nekkul woon dara. Kon loolee tamit lu jar a bàyyi xel la. Waaye tamit nag kilifa yi, rawatina ci yoonu murit ak ñi nga xamante ne tey jii ñoom la ñu jël manipuler leen bañ soobu ci xeex bi, ay kilifa yoo xam ne murit yi dañ leen di bàyyi xel, ñoom itam nañ waxtaan ak seen xel, delluwaat ginnaaw ci xeex bee, te xam ne ñoom li tax ñuy xeex ci yoonu murit ak ñi jiite xeex bi li tax ñuy xeex nekkul benn. Te nag xàmme jànj ak joor nag loolu lu am solo la. Te loolu lañ doon indi ci li nga xam ne moo nekkoon kàddu yi ki nga xam ne moo nekk Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Serigne Khadim Bousso. Kon mu mel ni que daal nit nekk ci lu jub am na solo, doon doomu soxna wurulaatee nekk ci lu jub. Man dama koy faral di wax gars yi, ma leen di wax ne leen wallaahi alazim, tey suñu mag ñi nga xam ne tey ñoom ñoo fi xàll yoon yi ba bàyyi ko fi, bis bu ñu dellu si waatoon tey, sët su baree baree bari, sët yu baree baree bari wala doom yu baree bari dinañ jekkalaat li nga xam ne mooy seen toogaay, wala ñu daw génn Sénégal. Loolu yàgg naa di ko wax. Li ko waral mooy li fi seen maam yi bàyyi woon ak li fi seen baay yi bàyyi woon, ñoom ñu ci bëri ci ñoom tey dañoo génn yoon woowu nekk ci seen yoonu bopp. Te loolu nag bëri na ci sëriñ si, bëri na ci doomu sëriñ si, waaye bëri na ci sët si, ci kër yépp nag boo fa demee nag lu mel noonu daanaka mu ngi fa. Kon nag loolee nag war naa tax ñoom itam ñu xam ne liñ toppee woon seeni wayjur ba di ko xool ci ñoom, dañ ko war a fekk ci ñoom, muy Yàlla ak yonent bi rek, te mu bañ a rax daray àdduna ba li nga xamante ni moom mooy mbirum politique googee nga xamante ni duggee nañ ko si ba mu jaral leen tey ñuy ñàkk seen ngor wala ñuy ñàkk seen diine wala ñuy jaay li nga xam ne mooy seen juddu. Loolee nag lu ñuy dénoncé la, waaye lu ñuy ñaaw la, waaye lu ñuy méttilu la. Bu ñu jógee ci loolu mbokk yi, dañuy ñëw xoole ji ki nga xam ne moom mooy Abbas Fall. Abbas Fall, député Pastef nekk ci Assemblée nationale. Ñu gis ne règlement intérieur boobu nga xamante ne dañ ko falsifié woon, moom ñoo ñee nga xam ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, ginnaaw bi nga xamante ni Ousmane Sonko démasqué ne leen ñoom itam ci la nga luubal yooyu nga xam ne defoon nañ ko, maanaam li nga xam ne defoon nañu ko ci li ñu falsifié woon ci li nga xamante moom mooy règlement intérieur bi. Yàlla ak Ousmane Sonko moo tax tey jii ñoom ñu fexe ba jooyantuwaat ko ba dugal ci li nga xam ne moom mooy li ci génnoon, te ki ko ci génnoon mooy Macky Sall, ba ñu dugalaat ko ci. Loolee nag moo yóbbee ki nga xam ne mooy Abbas Fall ak ñi mu àndal def porte plainte contre X ci l'Assemblée nationale, ñan ñoo def li nga xamante ni moom mooy falsifié boobu. Loolee nag man dama koy saluer, di ko rafetlu man en personne, parce que li tax moom mooy ñooñee ku nekk xam nañu loolee ñu def lu garaaw a garaaw la, loo xamante ni dañ leen a war a topp ci yoon. Te ma gëm ne waa Benno Bokk Yaakaar ak li ñu yàgg jalgati ci lu waay Sénégal, constitution bu Sénégal, lépp loo xamante ni daanañu ko def ci maa tey ci yaama neex ci njiitalu ki nga xam ne mooy Macky Sall. Tey jii li xew ci assemblée bi nga xamante ni tey fa la ñuy xaatimee lépp lu jëm ci wàllum droit, lépp lu xamante ni jëm na ci wàllum loi, waaye lépp loo xamante ni tey jii gouvernement bi bëgg na koo def, dinañ ko yóbbu foofu ci assemblée bi ba ñu woote ko. Kon nag ñooñee tey jii bu fekkente ne dañuy falsifier li nga xam ne mooy ay règlement intérieur, ñooñee ni ñu jara teg ci yoon lañu, waaye tamit ñu jara li jël seen biir lañ, ba su ko jaree ñu teg leen ci yoon, ñu teg leen ci yoon. Su leen mbaxana war a féetee ginnaaw tamit mu féet, lu leen caabi war a féetee ginnaaw, caabi féete leen ginnaaw, parce que loolu lu dangereux la loo xamante ni lu ñu def la. Te ñu ngi saluer li nga xamante ni acte boobu Abbas Fall ak ñoom àndal def nañ ko, te ñu ngi ñaan tamit procureur mu continuer nag ci li nga xam ne moom mooy porte plainte boobu ba ñu mën a xam ñi defoon njombe googu ñu ñan lañ, parce que loolu nag la Sénégal soxla jamono ji, parce que dañ ne jub, jubal ak jubbanti, te nag li fi woon dafa woon ni, te loolee nag lii daf cee war a bokk.